إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لهين.
Kii di Sëriñ Fàllu Mbàkke Ibnu Cheikh Mamour Mbàkke Fàllilu ñëwoon na saytu si fi ñu doon amalee consultation ak don de médicaments gratuits yi waa Touba Tawfekh Santé doon amal ci bésu Kazu Rajab bi ak ca bés bu ko jiitu. Mu dox ay jéego ñëw saafonte ak docteur yi nga xam ne ñoo porté wu woon volontaire ca bés bi, doon saytu yaramu képp ku dëkk ci gox gi ak gox goxaan yi. Fii ngeen di gis, fi lañuy amalee consultation yi, maanaam fii lañuy saytoo yaramu aji tawat ji, bindal ko ordonnance garab yi nga xam ne nii moom la war a jël ngir faj tawatam.
وعزي ورفعتي وكنوزي وبه أرتجي القياد الهروني من به
Bërëb bii nag, fii la aji tawat ji di jiitu, mu jël ay constant wam, maanaam température am, tension wam wala poids am, laata muy dem ca consultation ba.
وغربتي وجليسي بأعادي.
Jagleel nañ fi itam pàcc boo xam ne fa la ñuy waxtaanee ak ñoom ci feebar bi jëm ci jabet ak naka lañu war a fagaroo ba moytu feebar boobee.
بساوة الكركون يا إلهي عليه سلام.
Gannaaw loolu, sëriñ bi dugg na ziyaar waa kër gi nga xam ne ñooñu may yaatu, dalal ñu ak ubbeeku ba tax ñu mën a def fii liggéey bu am solo bi ci màggal gi. Ñu leen di joxaat dig daje ci Kazu Rajab 2026 gi, incha Allah, ci yeneeni consultation.